Promoteur. Kon ça veut dire que conflit d'intérêt yi am ci biir làmb moo gangréné suñu làmb. Madame le ministre, Yàlla def na nag, wax dëgg Yàlla, am na dégg-dégg, dégg na bu baax fu ñuy waxee. Làmb amul benn sport bu ko ëpp problème. Mën nañ nag toog fii nag def seen ay schéma, def ay seen tactique, seen xam nga di tëgg wëndeel gaa, parce que sénégalais yi dafa ñu reconversion des lutteurs dafa war a am, parce que dafa am état bu bees bu fi nekk. Mbër dafa ànd ak métier. Tool yaa ngi fi. Mbër yi dañu war a am yeneen activité bu dul làmb rek. Kuñ fi mën a teg, dañu war a conscient ni dañu war a teg ay mécanisme dem vers une fédération.
Voilà, mi ngi noonu. Kon ñii ngeen dégg ñoo seq làmb, muy ci diggante communicateur bi ak ki nga xam ne mooy mbër mi ak ñi jàpp ni daal dañuy jàppale CNG. Waaye li ci ëpp solo di nga dooree ci ministre bi, li mu wax nee na bu njëkk ko fi daan nekk day jël rek daal di signé tabb, mais moom mu ñëw ubbeeku woo leen ñu toog ñu waxtaan. Waaye nag am na ñu ci àndul, ñi ànd nañoo ak Bira, mais bu ñu dégloo Gris Bordeaux moom dafa mel ni dañoo bëgg mbër yi ñoom ñu jox leen ñu tee làmb ji.
Waaw, am na solo son bu xam nga làmb ji moom liñ si war a defar dafa bari.
Làmb ji.
Waaw. Ministre bi nag dañ leen a xool ba xam ne ñii kat ànduñu, ndax ñoom ñii ñëpp dañ doon xas bara Bira Sène. Na fi jóge, na fi jóge, ñii naan man candidat laa, ñëpp naan candidat laa.
Bari na ci.
Mun leen léegi comme que ñëpp ay candidat lañ, léegi damay ñëw ma tëj làmb ji ba am candidat bu kii. Ñu ne ko non non, ñun ñëpp ànd nañu ak Bira. Loolu xeetu yar la.
Xeetu yar la.
Waaw.
Mais boo dégloo Gris moom dafa mel ni est-ce que ànd
Mennum ngir mais ñëpp nee nañ ñoom tànn nañ Bira, te ñoom ñoo doon xas Bira ngir bañ làmb ji.
mais ministre bi tànnagul.
Ah.
Mais ministre bi tànnagul.
Waaw, waaye ñoom dañ leen kii ne ñoom ñëpp a yëkkati loxo ni Bira Bira. Am na si koo xam ne sax génn na di kaas naan ñoom ñoo doon xas Bira, tey ñëpp naan Bira Bira.
Ok. Ok.
Kon loolu xeetu corrigé bu ñu leen di corrigé leen, ndax ñoom it làmb ji sooy ba suñ bëggee mu baax, il faut ñu intégrer ko ci ministre du sport.
Làmb ji.
Intégré ko ci bu baax.
Intégré mooy la.
Comme ça man bu ma tëggee sama làmb damay dem ministre du sport. Su ma demee ni leen diw ak diw laa tëgg, ñu jox ma kayit ni ma fayal policiers yi, ma fay police, fay gendarme, ma fay nangam, ñu bind ma décharge jox ma, ma dem.
Ah. Mais CNG mais CNG mi defar loolu ci ministère bi la bootu.
Su bis baa. Waaw. Non, non, CNG ministère bi la bokk, waaye dañ koo maanaam dañ koo beddi.
CNG beddi kom.
Waaw. Beddi mooy boo demee weer si CNG, CNG ñoom ñooy dajale seen xaalis, bu ñu demee ba yàgg ñu organiser sa dara ak yooyu. Waaw, loolu saar non non, rendre compte bi moom at mu jeex, bu ko neexee rendre compte, bu ko neexee mooy loolu.
Waaw, mais après day rendre compte ministère bi. Ah!
Waaw.
Mais gisoo si def nañ seen évaluation ci def nañ ko fii Assane.
Mooy li ma la wax.
Évaluer nañ at mi li ñu génne li ñu tëgg affaire yëpp.
Waa lii wuñ lépp rek dañ ne li ñu dagg ci mbër yi tëgg nañ ci làmb ji, def nañ ci lii, def nañ ci lii, def nañ ci lii. Ku leen ko def loolu ministre sport a ko war a def.
Ok, c'est bon. D'accord. Kon nag yow da ngaa bëgg ñu jël affaire bi jox ko ministère de
Il faut waaw, damaa bëgg ministre sport bi mu jëlal boppam làmb ji, yilif ko. Bu ko defee mu wut ab bureau teg fa kenn. Ku ñëw pour làmb nga dem sa bureau boobee nga dagg fa la nga fay dagg. Bu bis baa ministre sport bi moom mooy jël maanaam ñi nga xamante ñoo war a aar làmb ji, policiers yeeg yépp ci ministre sport mu leen war a yebal.
ut affaire yi.
Décret boo xam ne ministre sport la jógee, mu dem yebal ñaata policier fay doy. Ñu sécurité làmb ji yeeg yépp. Lépp lu fi jóge nga xam ne responsable ministre du sport la. Su boobaa làmb ji dana gën a jubbantiku. Mais ministre du sport rek, gis nga gouvernement bu Sénégal bu ñu bañ ñi ñoo fi waxoon 30 ministres la ñuy am, ñu ngi ci 60 ministres. Bu ñu bañ ñu ne ñi 25 ministres la ñu waxoon, ñu ngi ci 70 ministres. Buñ ko bañ. Ministre bu ñu mën di fal nañ ko fal pour mu liggéeyal Sénégal, mais ministre bii liñ ko jox dafa diis.
Dafa diis.
Dafa diis trop ci jigéen.
Lu ci diis comme?
Ñaata ministère lañ ko jox? Est-ce que joxuñu ko ñetti ministère?
Waaw.
Il faut que ñu dindil ko sport bi.
Waaw, def naa sport ak culture la.
Waaw, sport ak culture ak jeunesse, ñetti ministère lañ ko jox.
Waaw, mais sport ak jeunesse kay benn la rek.
Non, du benn.
Waaw, non, dama ne jeunesse bi ñoo ne ci sport bi rek.
Non non, sport bi ñu ci nekk ay paa lañ, Gris Bordeaux moo la mag.
Mën na maa jur.
Ah voilà. Kon nag il faut que rek ñii ñaan président Diomaye ak ministre bi, gouvernement am nañu bu élection yi jàllee nañ ko xaajaleel kii, buñ ko mënta jox benn nit nañ ko jox ñaari, ñu dindi sport bi. Ndax sport bi mooy li gën a compliqué. Boo dee xool gis nga ko, xam naa da nga sa àgg sa mbirum football ba. Làmb ji gis nga ko nii ni mu mel. Lii dafa doon loo xamante ni dafa compliqué compliqué boo xamante ni il faut que ñu jox ko kenn nit mu yore sport ba pare ñu gën koo dooleel, gën koo jàppale. Mais soxna si gis nga ko tey ji nee na bu làmb ji ñëwee mu war a tëju liggéey si làmb ji, jamono jooju football baa nga am problème mu war saa tëju. Jamono jooju handball am problème mu war saa tëju, jeunesse bi am problème mu war saa tëju, culture bi nanga mu war saa tëju. Si jigéen loolu attanu ko.
Waaw. Mais waaw, mais xam nga ministère yi dafa am ay service Assane, mi ngi mel ne exemple.
Nañu wàññi poste yi jox ko ay ministère, ñeneen ñi ñu fal leen ñu dem liggéeyal leen.
Boo duggee solution kilifa gaa ngi nii nga ni boutique bi ñu la Assane responsable.
Nga dem ca télé ba ñu ni ma son bi mooy lii, nga dem régie ñu la moo doo jiite technique bi, nga dem fële ñu ni Abdou Toba jiite lépp lu jëm ci wàllu caméraman yi ak yooyu. Maanaam niñ ko tasee noonu la nekkee ci ministère, nekkul ne ndaw si mooy lu ne moo lu nekk mooy jóg dem def lii def laa.
Dem def.
Léegi benn léegi benn.
Waaw, léegi Sa Ndiogou Dama la wax, Sa Ndiogou bu xëyee.
Waaw.
Porte bi lay dugg, mais ministère bi tey ji bu xëyee ñëw fi xool.
Ma nga ca porte ba.
Waaw, bu xëyee ñëw, bu ñëwee xool, bu ñëwee su bureau bi solution xool, noppi dem Sud FM. Exemple xool, noppi dem TFM.
Waaw.
Loolu lépp mu ko koy mën.
mais Léegi li ma la bëgg a wax mooy exemple tey saa bi mu nekkee kilifa kër gi, li muy diis diis diis, lim ko tas moo tax mu woyof.
Day génn kër.
Waaw, génn kër la, mais léegi lee xam nga Waa léegi Waaw, dama lay wax léegi ñetti kër yi.
ñetti kër la. Bu dee exemple boo ko joxee, léegi ñetti kër la. Waaw.
Macky Sall ak Ablaye Wade da ko yàq.
Yàquñu ko de.
Xaaral.
Ablaye Wade am na ku mu ko faloon.
Waa xaaral. Waa déglu. Waa déglu, dama lay wax rek. Ma Abdou Diouf ci ay ayam ak la ko jiit, dañ daan wax ministre des sports et culture jeunesse. Macky Sall ak Ablaye Wade ñoo ñëw tas ko. Kor li Sandiog doon wax, bëggoon a dugal seeni nit, mais affaire yi benn la woon. Macky ak Ablaye Wade ko tas. Mesere.
Man daal Macky ak Ablaye Wade, man waxuma leen, man ñii laay wax.
Waaw, mais man tam xam nga dama lay fàttali rek, xam nga boo nee man loolu laay wax. C'est-à-dire man dama lay fàttali ni leen ñii ñëw ko tas.
Xam nga Loolu nga ma fàttali, ginnaaw ñii tas nañ.